Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di ziar. Comme ni ma koy waxee rek, mbégte ak kontante lay am saa yu nga xamee ne rek jàkkaarloo naa ak yéen. Di leen jaajëfal bu baax, di leen tamit ñaanal jàmm bu baax a baax. Tey nag ñi ngi fi nga xamante ne mooy Tëngéej. Li ñu indi Tëngéej nag tey, dañoo solati dàll yi rek, wàccati ci terrain bi, daal di fas yéene jàkkaarloog askan bi rek, comme ni ñu koy defee saa su nekk rek, waxtaan ak ñoom. Tey nag suñu thème tey mooy tey diggante góor ñi ak jigéen ñi la ñu ñëw. Tey dinañ laaj ñi nga xam ne rek ñooy xale yu góor yi ak góor ñi rek, maanaam naka la ñu gisee li nga xamante ne ñooy jigéenu Sénégal, ban gis-gis la ñu am si jigéenu Sénégal ci bépp côté nag. Ay ca kon nag xam naa rek duñ ci développé lu bari, dañuy bàyyi rek askan bi daal di waxal seen bopp. Papa Aïcha, danga may daal di topp rek, ñu dugg ci gaay yi, daal di leen dékk suñuy micro rek, laaj leen seen xalaat. Aïcha, ñu daal Mbaye, tey nag dañoo ñëw fii si Tëngéej ngir waxtaan ak góoru Tëngéej yi. Tey mën naa ne sax góoru Sénégal la ñuy waxtaanal. Dañoo bëgg a xam tey yéen góoru Sénégal, nan ngeen gisee jigéenu Sénégal?
Ah, jigéenu Sénégal de moom, ni ñu ko gisee mooy nii rek: jigéen ñi moom am na ñu baax, am na ñu bon. Wolof Njaay nag nee na fa ndox daan taa, boo demee fekk fa tepp tepp. Mais am na ñu baax ba léegi, am na ñu bon ba léegi, mais booy seet nag ñi bon moom instant moo ëpp moom.
Nag dañuy wax ci li nga xamante ne rek mooy góoru Sénégal ak jigéenu Sénégal. Fatou, ñu lay laaj tey nan nga gisee góoru Sénégal?
Bon, iñaan, iñañet, yàqkatu jigéen ñi. Ñoom ñu mel rek, ñoom ñoo tax ñu mel ko. Lu bari mu ngi ci ñoom te mënuñu la koo wax. Góor ñi daal ñu ngi noonu rek, waaye jigéen ñi tam ñoo war a am seen fulla, am seen fayda, gëm seen bopp, daan seen doole te bañ a xaar benn góor. Góor boo xaar rek am na leneen lu muy xaar ci yow, maa la wax ni.
Mais nag jigéeni Sénégal, liñ si mën a wax bari na, mais xam naa tamit dañ ci wax tuuti rek, mooy que ne jigéen bu nekk jigéen rek la mën a doon. Aussi dañuy wax ne jigéen xelam matul, mais man ànduma si. Jigéen xelam mat na, parce que jigéen bu nekk ak góor rek war na ko mën a mottali, mais góor gu nekk ak jigéen tamit war na ko mën a mottali, parce que jigéen dina bon, daje góor gu baax mu génne ko si li mu nekk, teg ko si yoon bu baax. Mais góor dina bon tamit, daje jigéen gu baax mu génne ko si yoon bu bon, teg ko si yoon bu baax. Kon defe naa kenn bonul.
Waaw, góor ñi nag war nañ gën a jàppale jigéen ñi, ndax man fii xale yi dama gis ku ciy sëy lu ne lañ lay defal, jox la waruga, jox la yëpp, mais boo sëyee am benn doom, ñaari doom, ku la ci romb da nga koy yërëm. Yow miy mag sax des fois yaa leen di def di leen may ay 300 ki 500. Góor ñi dañuy daal di dem uti leneen. Xam nga góor rek mooy loolu. Ñoom bu ñu xasee ba am lu ñu indi seen kër, ñu ngay daw di wuti ji leneen. Mais nag kuñ ne muñal, looloo tax boo ëllëgee say doom bu ñu màggee nga noppal, waaye des fois sax doo ko fekkee ndax da ngay sonn.
Xanaa jigéen ñi doon ay jàmbaar rek, waaw, liggéey takku, doon ay jàmbaar lool, di jég jàppale góor ñi tamit ci kër yi. Waaw, te njaboot ji, wax dëgg Yàlla, macha Allah daal, jigéen ñi moom mention spéciale pour ñoom. Parce que booy xool tey jii jigéen ñi, 3 heures du matin la ñuy xëy, guddee wàcc. Loolu rek moom, wax dëgg Yàlla, ndam la daal ci ñoom.
Góoru Sénégal daal coono rek. Buñ la joxee 200 nga teg 4000. Mu ndekki jotee ñu jox la ñaar 200 ngay takkale loo si dolli. Man 21 ans maa ngi sëy, sama doom bi ma fi juddoo am na bac ba mu ngi jàngi, sama seex yaa ngi tëdd di ma xaar pour ndékki. Metti rek fii daal, metti rek.
Am na ñoo xam ne seen solin, j'aime pas quoi, nu ñuy solo maara day taale. Da ngay génn pour liggéey sax, da ngay daje ak ñoom, yow da ngay mujjee découragé, doo mujjee am sax envie liggéey. Yow li ngay da ngay dem liggéey pour liggéey rek, mais da ngay dem di gis loo xamante ne kenn xamul lu mu doon. Ins bi moom da ngay ree ba sonn, surtout ment xale yu jigéen élèves yi. Ñoom lu leen neex la ñuy sol ba pare professeurs yi dañ leen di bàyyi ci colin boobu noonu. Loolu moom rafet du loo rafet.
Gisee góoru Sénégal?
Ah, góoru Sénégal, ah, góoru Sénégal léegi gis nga ni ñu def rek. Xam nga jamono neexul. Bu ñu jàppee fii, ñu jàpp fii rek. Xëy na bayuñu sax, bayuñu, mais amuñu ko, ndax jamono bi moo changé léegi, àdduna mooy dox. Moo tax bu góor jàppee fii, jigéen jàpp fii. C'est que boo nekk sa jabar muy xëy, bu ko tere jaay, bàyyi ko mu jaay, bu indee nga indi, ngeen boole, Yàlla baax na. Ndax àdduna amul solo. Mais bu sa jabar buy liggéey, ngeen ko buy liggéey wala bul jaay, da ngay def li. Mais loolu àdduna loolu na foo xam ne góor dafa war a jàpp fii, jigéen jàpp fii. Góor baax na, jigéen baax na, ndax ñaari loxo mooy takk sër, ñaari loxo mooy takk tubay.
Ndax la moo tax nga ne ñu bon ñoo ëpp?
Yaakaar naa jigéen moo gën a yomb sax ñaar dërëm jamono ji ñu toll.
Ay waaye loolu nga wax ñaaw na de.
Nga toog, ngay toog sa néeg, woote téléphone, jigéen fekk la fa. Xam nga loolu ñaaw na, naay sul.
Ah, loolu moom doy na
mën a jafe-jafe goo xam ñun bu njëkk pooj dong boo ko daan gis semaine da nga koy rêvé. Pooj jigéen rek boo ko daan gis, mais léegi da ngay xëy suba ngoon lépp ngay gis. Boo xëyee da nga gis sexe daanaka, da nga gis pàccal, da nga gis lu ne daal, maanaam lu ne da ngay gens ba yow góor gi sax dootoo amati envie pour boo amee jigéen sax doo ci mel ni nga ci war a mel quoi.
Daf leen baam nekk ci dëkk bi di doxaan fu ne ñu dugg fa ci raasaatu xale yi, hôtel yeeg fu ne la ñuy dem, bàyyi seen jabar yi ñuy souffrir.
Bu ñu nekkee góor wala soit bu ñu lekkul si moom rek, du ñu am lu leen neex. Te yaakaar naa loolu noonu, parce que boo xoolee après gàcce la lay mujjee quoi, gàcce lay mujjee.
Maanaam yow côté mbaraan bi ngay waxee daal.
Waaw, côté mbaraan bi ci mën na ci am, mën na am tamit si beneen côté.
Mooy loolu, buñ lay doxaan mën nañ la defal lu, mais buñ la takkee moom pare nga. Yow kay ñu ngi lay teg daal di wuti leneen lu bees. Moo tax muñ la.
Seen bët jël la.
Daal di dem uti leneen lu bees. Boo mënul muñ torop doo fekkee dara. Bu say doom màggee nag nga noppalu ko. Des fois nag doo ko fekkee ndax day fekk sa xol dagg.
Xale yi jigéen ñi nangootuñu sëy, bëgg nañ xaalis, nangu ñuy liggéey. Mbaraan dong ay dóorkat daal yu mag man moom laa gis léegi. Li góor ñi daan def moom léegi jigéen ñee koy def.
Parce que léegi jigéen ñi tamit dañu jël xaalis teg ko seen kanam. Xale yi boo waxee léegi warugar 1 million, 1 million 500 la ñuy séentu. Góor ñi tamit amuñu ko. Xam naa looloo tax sax ñëpp daw uti mbëkk ma. Ndax man léegi man ay warugaru million rek laay dégg, te ñun sañuy temps sañuy doom bi ñu leen di ngénte 10,000 lañ ñu doon jox. Ndax man xam nga léegi ma am 60 ans, kon nga xam ne léegi xalaatoo sax am jabar wala doom di ko jox 20,000 wala 40,000.
Saraxe dina am.
Saraxe jigéen.
Ah waaw, ah parce que mbas mi yóbbu na barsa barsax bi tamit yóbbu na lu bëree bëri. Des na tuuti nag moom fi mu ne nii saraxe mooy am de.
Kon ne jigéen ñi am nañ problème.
Ah waxuma la, néew ma la déet de moom. Bu ñu gisee ku leen ne acca daal moom nañ ci daal moom. Waaw, bu ñu ragal dara.
Jeunesse bi yëpp dem nañ ci mbarsa ba sax.
Très bien, mu ngi noonu.
Waaw, boo am démb lañ ma may 2000, ma war koo jënde bu baax daal la ma dem duggee ka ñaari fanu marché. Waaw, boo xëyee di leen laaj, boo leen ñaanee 5000 ñu may la 1000 francs, ngay takkale 4000 yoo si teg. Man lii may wax lu ma leer la, dama ko dunda. 65 laa judd, du ma xale, magum jëmma laa. Waaw, man daal bonheur moom maa ngi koy xaar, xëy na dina ñëw. Nee nañ ma nag bu njaboot gi màggee mu changé. Ah, njaboot gi balaa ñoo màgg mën na am nga feebar sax, samay tànkaa ngi di metti, mënatuma dara, di naan garab sama giiru dund à vie.
Loolu moom doy na waar.
Mooy loolu nag, jigéen ñoom ñoo war a nëbb seen cër yi, ñoom ñoo war a nëbb seen cër yi, mais nëbbatuñ ko. Li ñu waroon a nëbb léegi dañ koy génne ci mbedd mi. Baa wala kiwisaar bu gàtt mi nga xam ni moom la waroon di ko jiitaloo pour ci tubay, léegi moom la ñu sol moom kese. Seen affaire yi marqué ci ñuy dox leen neexee ama loolu tamit góor ñi di ci quinze ba ngoon jot. Góor ñi daanaka xëyatun, duñ xëyee. Am na ñu bëri ñoo xam ci arrêt lay taxaw di xool jigéen ñi rek di quinze ba ngoon jot nga wàcc. Léegi yow loolu boo amee jigéen ma bu la Yàlla dimbaliwul doo ci man lu bari, waaw.
Yow daal noonu nga gisee jigéenu Sénégal.
Ma gisee daal ñoom ñoo yàq affaire yi daal, ñoom ñoo ko war a yàq, ndax li ñu waroon a nëbb buñ ko nëbboon góor ñi mel leen war a mel. Mais instant bi góor daanaka da ngay gis xale bu ndaw sax du am ay 30 ans sax dem di uti ay reen ak teel a feebul ci jigéen, te loolu du yoon.
Ok, nangu ne bëgg nañoo sëy de, dañoo gisagul ku ñu yore. Am na jigéen ñoo xam ne du ñëpp, am na ñu bëgg sëy, am na ñu bëggul sëy, mais am na ñoo xam ne bëgg nañ sëy. Man maa ngi ba ma divorcé léegi yàgg na. Bu ma waxee waxu sëy sax, su ma xalaatee li ma dund dootuma bëggaat dugg ci sëy, noonu rek la.